صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Mën na nu Mbacke Kajoor, xam naa su ma juumul talaata bi di ñëw, incha Allah, yal na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Xam naa lan nga ñu mën a mosal ci Mbacke Kajoor?
Waaw, Mbàkke Kajoor mook Poroxaan mi may wax rek ñoo bokk yem. Fii day dëkkub jigéen, fii di dëkkub góor rek, lépp sëñ Mor Anta Sali la. Boo nee Mbàkke Kajoor ni sëñ Mor Anta Sali, ni Poroxaan ni Soxna Jaara, muy yoonu murit rek. Sëñ Tuubaa moo mën a nose. Mbàkke Kajoor dafa mat a fonk te mat a xam, ndax doomu aadama lu mu xamul du ko fonk, du ko jox juste valeur am. Mbàkke Kajoor fa la lépp tàmbalee. Gis nga sa carte d'identité nationale bi, boo ko génnee, lañ cay jëkk a def mooy diw doomi diw ak diw juddoo dëkk sàngam. Dañ naan date et lieu de naissance la ñuy boole, at mi nga ganee àdduna ak fi nga ganee àdduna. Kenn mënut a nettali histoire u Serigne Touba te tàmbalee woo ko Mbàkke Kajoor. Fa la yoon wa sosoo, mooy point de départ ba. Yoon wa tey ma nga ba Amérique, ma nga ba Strasbourg, ma nga ba fu ne ci àdduna. Waaye nag Mbàkke Kajoor la nit di karaamale borom Tuubaa. Fa la ko nit jëkk a waxee aslamtu nafsi, fa la dëkk jëkk a jaayanteeg moom. Mbàkke Kajoor mooy dëkk ba nga xam ni sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moom la ko Damel la Joor sancaloon. Ndax ba mu ko bañ bëggee Saalum ci jaat ji nga xam ne fa la Soxna Jaara des, Maba Jaxu saay kon ña nga xam ne moo leen fangoon yóbbu leen fa, ñee dëkk Jolof, ñee dëkk feneen, ñee dëkk feneen. Mu jaahidoo ne daje woon ci loxoy Maba bari nañu, waaye Lat Joor booba ma nga fa, dafa daal di dellu si Kajoor gii. Ah, sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, ñoom Xaadima Jaxate Kala ak ñeneen ñeneen, ñoom itam daal di jóge Saalum dellu ca seeni dëkk nag, ndax Maba leen fa dajale woon te saay na. Diir boobee fa Maba amoon ak sëñ bo Lat Joor amoon ak sëñ Mor Sali, ci la ko seetloo nag xam-xamam ak personnalité am ak dëggoom ak sell gi mu sell ak wegu gi mu wegu, waqaar bi ko Yàlla defal ak xëyba bi mu am ci kilifa yi, tax mu féeteeg moom ni ko: "Yow mii de, tuub naa ci Maba Jaxu, waaye yow mii yaay sama sëriñ. Damaa bëgg bis bu ma jotee palu Kajoor tegle ci sama wet, nga di ma jàppale, di ma atteel, di ma tegal ma Kajoor ci yoon, ndax lislaam xis na dugg ci sama xol ba noppi." Sëñ Mor Anta Sali gis na ci loolu aw yoon la, gis na ci sawaab, waaye xamal ko ni ko nag damay jàngale te sëñ daara ak pays mënuñoo bokk jaxasoo. Mu ne ko kon dinaa la wutal foo xam ni dooma sori, su ma la soxlaa fekk si la, soo ma soxlaa fekk si ma, boo fa jógee dem ci sa liggéey. Moo tax bi mu nekkee Pataar gi sancal ko kër Amadu Yàlla. Bi Yàlla dogalee mu sanc Sugeer, sancal ko Cilmaxa, dakkal ko Mbàkke Kajoor, nga xam ne daanaka fu mu fi xëyee mën na faa dem te du sonn. Mbàkke Kajoor sëñ Mor yàggu fa, 2 at képp la fa am, Yàlla dikk ko dogalam, muy ama sachin bopp atum sachin 1300 ca gàddaay ga ak booba. At moomee atum assasine, sëñ Tuubaa mottali na ko, jàngale ko akus at, jàngale na at mu teg tuuti sax, ndax sëriñ bi nee na xat bàqee cheikhu fil wazifati sanatan wa ziyaadatan. Waaye ginnaaw ba nag la woote ci buntu faidatun li kulli mustafidin min baabi tarbiyati, wax ni nag ku jàng rek taxoon a jóg, digal naa la nga laxas wuti foo jànge. Ku bëgg a yegg ci Yàlla nag jaayanteel, ndax woote loo nañ ma ci buntub jaayante. Xul bii lu zi lañ ma wax, waxal ni nañ aju ci yow, nañ jébbulu ci yow, nañ jaayante ak yow. Ku bëgg a yegg ci Yàlla nga woote ci buntub jébbulu. Loolee ba mu ko waxtee waxee bàyyi nit ñi ak seen bopp. Sëñ Mat Lamin nee na ci ma kii ci Irwaaw Nadim: fa zahaba al jullu wa baqiya al xullu. Lu ëpp ci nit ñoom dañoo fëgge seeni dàll dem seen yoon, ñu néew des fa. Ña fa des mooy rakki boppam yi mu bokkal sëñ Mor te ñu yàgg koo gëm, yàgg koo topp, xam ko, xam li ci moom, ñoo ko gën a xam ñëpp, ñoo ko jëkk a xam ñëpp. Ku mel ni Ceerno, nga xam ne sëñ Tubaa nee na Ibrahimu lazi lam yufaariq nii laa fi sigarihi wala fi kibarihi wa fi uxra. Te sëñ Tubaa du waxe ba kanam, du ragal kenn ginnaawam.
Ne Ceerno mooy ki nga xam ne musta jooy ak man ci ndawam ak ci mus ñoo teqali ko. Xam nga ni kooku moom jébbalu boolewu leen moom naka jekk moom. Ak ku mel ni sëñ Gaawaan mi nga xam ni sëñ Moussa Ka nee na ko yaa jëkk a fab say biir ci seenu askan jébbal sëñ Tuubaa nuroo kenn. Ku mel ni Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké, ñooñu ay bokk lañu. Waaye ñi nga xam ne ñooy ña fa ñëwoon di sàkku si Yàlla te Yàlla may leen bëti xol ñu teel a xam sëñ bi it, dañu faa des jaayanteeg moom. Ñu takk ca ñooñee jëmmi Cheikh Ibra Sarr, Cheikh Adama Guèye mi nga xam ne booba mag la sax, waaye Yàlla dogal na rek moo jëkk a jébbalu. Ku mel ni Cheikh Ibrahima Sarr borom Jasaak, nga xam ne moom ba mu dikkee li mu wax sëñ Tuubaa rek mooy yoonu sidqu ak lixlaas la ma Yàlla sama borom naa ci tegu te yaa ko yor. Ak ku mel ni, dégg nga, sëñ Daam Abdourahmane Lo mi, dégg nga, ku mel ni sëñ Daaru Asan, ku mel ni sëñ Mor Ndiaye Tàggaar, ñooñee di jébbalu ba man 40. Waaye aslamtu nafsi, jaayanteeg sëñ Tuubaa, tudd murit, Mbàkke Kajoor la ko nit jëkk a defee. Waaw, loolu rek jar na dem Mbàkke Kajoor. Mooy dëkk ba nga xam ni dëkku barkeelu la, dëkku baatin la. Gis nga boo demee gi gis Bàmba ga Cheikh Ibra Fall doon raamale sëñ Touba, lu yéeme laa lay wax nii. Keroog ba fa Cheikh Ibra Fall raamalee sëñ Touba jébbalu ci moom ba nëga ni si raamit yooyee faragul. Saa yoo fa demee noor ak nawet fekk nit kuy raamaat di royaat tànk Cheikh Ibra yooyu. War ngaa xam ni kon loolee jig na ko lool.
Gi gis Bàmba googu daa mel ne Cheikh Ibra Fall ak sëñ Touba fa lañ gis, fa lañ gisee woon.
Waaw, Cheikh Ibra Fall dëkk ba booba dëkku baay moom booba ab dëkk la, doxuñu ba daje. Cheikh Ibra Fall dafa ñëw ci dëkk bi, dégg fi sëñ Touba, fekk si ko fi. Sëñ Touba ne ko an la tax a jóg? Mu ne ko bëgg a yegg ci Yàlla ma tax a jóg. Mu ne ko demal nga jàngi te julli te woor te topp sa borom. Mu ne ko joxoñum Yàlla laa topp. Mu di ma seetloo koo xam ne kii liggéeyal ko ma gënal jàng ak julli ak woor, ndax xiila ak xawlaani ak taraddudun ak xilaafun des na ko fekk ci boromi téere, waaye des ko góor Yàlla. Ne ko Yàllaa ma ne naa la wër ba gis la, nga nekk ci kër gi, ma nekk ci naaj wi, nga féeteeg Yàlla, yow mi xam Yàlla, ma féeteeg yow, wane la man mi la xam. Jébbalu ci moom. Mag ñi ba mu jébbaloo it di dox doxin woo xam ni kenn mësu koo gis ci àdduna. Bu sëñ bi tuflee mu far wan, bu nàccee mu naan, lu mu yàbbi ñu sex. Ni ko lu ko sëñ bi sat, mu ne ko bàyyee naa la loolu lépp, man féeteeg yow rek ba am sa ngërëm. Di ko liggéeyal ba mag ñëpp wëlbatiku di roy ci moom loolu, di ko toppandoo ci loolu. Ba tey jii murit bu ne dara, murit bu ne boo ko nee ndongali mu ni Mbàkke, boo ko nee Baay Faal bi mu ni Mbàkke. Dégg nga, kon nag loolu dëkk ba loola xewee, dëkk bu am baatin la, dëkk bu am leer la, dëkk la boo xam ne bii itam cërub Sëriñ Baara la, waaye dëkkub yoonu murit wépp la. Lépp lu ñëpp bokk nag, comme ni ma ko waxee léegi, faaw mu am loxo yu mu ne, ndax loolooy tax ñu mën koo saytu. Waaye Mbàkke Kajoor ñëpp a fa war a dem, ñëpp a fa war a siyaare, muy barabu sëñ Tuubaa yooyu ak jeexit yooyu fa nekk, ak fu mel ni barabu sëñ Cheikh Adama Guèye boobu fa nekk, nga xam ne fi mu ne fa lañ ko denc. Dégg nga, ak sha'air yooyu, loolu sëñ suñ borom wax ci alxuraan ni inna safa wal marwata min sha'airillahi fa man hajjal bayta aw ihtamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima fa man tatawa xayran fa inna allaha shakirun alim. Boo demee Màkka tey jii, diggante Safa ak Marwa, nit ñaa ngi koy daw, ay góor di daw di ñukk. Am ñoo xam bu ñu amul kàttanu di ko dox wala di ko daw, dañ leen di yenu ñuy fay. Te booba jigéen jaamu Yàlla taxul, sàkku ngërëmal Yàlla taxul, jaaxle rek ko tax mu di ko def. Muy Sayyidatuna Haajara, dégg nga, di yéeg ca bee tund di xool ba xam ndax dana gis ku yor ndox, ndax doomam ji mar na, ma ngay jooy te gisul kenn, ndoxam jeex na. Mu yéeg ca doju Safaawee, bu xoolee xool du gis, mu wàcc yéeg ca doju Marwa. Topp Yàlla taxul, waaye ay asaar la. Boo fa demee xam ne lii lu bokk ci histoire la. Mbàkke Kajoor nag, histoire u sëñ Tubaa foofee la tàmbalee. Fa la sëñ Tubaa tase woon daara joojee, woote ci buntub jébbalu. La ca indi sëñ Baara ba tax mu nekk ci loxoom mooy ab cërëma. Sëñ Baara ci Touba gii la gane jamono, moo fi jëkk gane jamono ci doomi borom Touba. Keroog ba mu feeñee fii sunuy nopp, guddi ga mu war a feeñ, fekk na booba ca marax ba jant ba soo rek, nga xam ne fa guddi fajaru tey gii ci la sëñ Baara war a gane àdduna, bokk ci njabootu sëñ Touba gii. Sëñ Touba dafa daal di woolu Cheikh Ibra Fall, ni ko: Ibra Fall, damaa bëggoon nga taxaw ci penc mi di ma tuddal Yàlla, damay am gan. Cheikh Ibra Fall di sikkar rek, baatam bi rek, di tudd Yàlla ba yàgg mu daal di: ah, sëñ Bamba, sa gan gi màgg na, daa mel ni jant buy bëgg a fekk xaaju guddi, jant buy bëgg a fenk xaaju guddi. Si tuuti ñëw ni sëñ Tuubaa gan gi gan soxna am te Aminta Lo am na gan, muy Cheikh Mouhamadou Lamine. Yàlla du juum. Ña jëkk a jébbuloo Mbàkke Kajoor, sëñ Tuubaa toxoo Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawol, jóge fa, dëkk ba xat ci moom, ndax Cheikh Ibra Fall Mbàkke Bawol dëkkub sëñ Tuubaa la, waaye moomu ko, sanc ko, mën na koo moom it, dem na ba moom ko sax, ndax maam Balla ay sa maam maaram seen maam moo ko moom, ay doomam di ko donnante.
Ba sëñ Maam Balla Aysa maamam ji jur baayam moom na ko, moo ko mujjee moom ci doomi maam Maaram yi, moom na ko 28 at. Ay bokkam di ko moom ba Maam Moor Jaara moom ko. Ba Maam Moor Jaara génnee àdduna ne lawee sëñ Tuubaa, ñu ne ko tey ji yaay sëñ Mbàkke Kajoor, sa yaay sëñ Mbàkke Bawol, yaa moom dëkk bi. Waaye booba fekk na moom mu ne man samay suuf Yàllaa ma koy tànnal, dëkk bi may naa ko sama doom sëñ Mor Soxna. Daal di fay toxoo ñëw Daaru Salaam di dëkk boppam, sancal ko boppam. Ndax booba Seex Ibra Faal ni mu bëgg a nekkee ak sëñ Tuubaa fii ci Mbàkke metti na, ndax nangul ko sox si benn loxo, nangul ko ni naam, nangul ko ni labbayka. Boo ko joxee benn loxo, yooyu yëpp sëñ bi, te sëñ bi Seex Ibra da cee gar bakkanam, yedd du tax mu bàyyi ko. Ndax wax ni nanguwul ko julli sëñ Tuubaa ak julli itam nag. Bu ñu kàbbaree mu dugg ci jàkka ji ni sëñ Bamba jiite mbaa ma rey ñëpp, ki war a jiite ngi ci ginnaaw, na sëñ Bamba jiite. Sëñ Tuubaa xam ni naa ginnaaw jàmm gën naa sañ sama dëkk bi, tudd ko Daaru Salaam. Jógee Daaru Salaam sañ ci Tuubaa gii. Fekk na booba ña jëkk a jébbaloo Mbàkke Kajoor, muy ñii ma la doon tudd ak ñi ma la tuddul, guddi gi Seex Mouhamadou Lamine Baara wàccee jamono feeñee la sëñ Tuubaa wax ni day fii haza xad jaa bi jamihi matalibikum, sama gan gi indaale na seen ngërëm yéen ñii fi jiitu woon. Kon xam ni loolu kon màggalu Mbàkke Kajoor mooy màggalu seex si ñu njëkk a seex ñëpp. Mboolem ñu njëkk a ànd ak Sëriñ Tuubaa rek, keroog lañ am feet, keroog la leen sëñ Tuubaa yewwi, keroog lañu am ngërëmal Yàlla. Mu wax ni sëñ Baaraa ko ëndaale. Day fii haza xad jaa bi jamihi matalibikum la sëñ Tuubaa wax, sama gan gi ëndaale na seen ngërëm yéen ñëpp. Sëñ Baara nekk fi bi muy jàng, dem na Sànnoosi. Sëñ Tuubaa it musa nangu Mbàkke Kajoor gent benn yoon, ndax la mu doonoon dëkku baayam. Ba mu fay toxoo di ñëw Mbàkke Bawol itam, daf ko wax, dafa wax Seex Ibra Faal mu yeesal dëkk bi sëñ Ibra Mbàkke Kajoor, baay taxam bi nga xam ni mooy rakki baayam te nekkoon fa ak moom, muy sëñ Ibra Mbàkke borom Mbàkke Kajoor, bàyyi Seex Abdu Mbàkke baax mi nga xam ni mooy bàyyi sëriñ su baax si ba noppi jàngal ci ñu bari. Si yeesalal ko dëkk bi, jox ko ko. Sëñ Ibra Mbàkke Kajoor ne fa, ne fa ba Yàlla àtte dëkk ba gent, sëñ Tuubaa yebal fa Ceerno Ibrahim ni ko toogal Mbàkke Kajoor. Sëñ Tuubaa sax yebal ko fa, yebal nekkoon na ba Seex Ibra Faati nekkoon na fa ak sëñ Ibra Mbàkke Kajoor, waaw, ne fa ak moom ba bi sëñ Ibra Mbàkke Kajoor nelawee, sëñ Tuubaa yebal fa Seex Ibra Faati. Bi mu digalee Ceerno Ibra Faati mu sanc dëkkub Daarul Muxti, jox ko digal, jox ko dëkk, tegtal ko itam, dafaa daal di yebal doomam nag Cheikh Mouhamadou Lamine ngir bañ dëkk ba ba tey gent. Nga xam ni Mbàkke Kajoor daal, Daaru Muxti ak Mbàkke Kajoor ak se Guy Mbind ñoo ko séq. Waa kër sëñ Ibra Mbàkke Kajoor ña fa desoon ak waa kër Cheikh Ibra Faati ña ko fa jëkk a wuutu ak Cheikh Mouhamadou Lamine mi nga xam ni doomi sëñ Touba la, sëñ Touba yebaloon ko fa mu ne fa di fa liggéeyal sëñ Touba, di ko fa bayal, di ko fa tabaxal ay mbànd, di ko fa bindal ay kaamil. Sëñ Baara liggéey bu metti bu ne def na ko Mbàkke Kajoor, di fa sanc fa, ndax xam nga la ko tàmbalee ci tund woowu wépp ba ba ngay dem Njaambur, ba ba ngay dem Njëgéej, ba ba ngay dem tund Geet, foofu yëpp barabu sëñ Baara la. Mu defa sanc ay masaakir, di fa defi tool, waaye Mbàkke Kajoor doonoon ab dëkkam. Mu nekkoon fa ci ndigalal sëñ Touba, daan fa bàyyi ko di fa indi addiyaam njaareem fi sëñ Touba, di indi mbayam ci sëñ Touba, di bind ay kaamil Mbàkke Kajoor di ko jox sëñ Touba. Mu doon barabam. Way na ko ay way, wax na fa ay xarbaax yu baree bari. Yàlla dogal na itam foofee la wàccab liggéey, ñu indi ko fii ci baayam. Wax te waliyu woo bëgg a barkeelu ci moom am ay taasiram, fañ ko denc mbaa fam faatoo mu ne fa. Màggal googu itam di màggal goo xam ne gii doomam yëpp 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 dañ ku ko fi mas a nekk rek fonk nga màggal googu di ko màggal. Seen mbokk yëpp di leen fa fekk. Dëkk ba di dëkku baatin, di dëkku histoire, di dëkk boo xam ne bi barabu ñaanukaay la. Lu fa waay ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa des na la ko may. Waaye Mbàkke Kajoor googu itam, dégg nga, ba fi Cheikh Mouhamadou Lamine jógee, Cheikh Mouhamadul Hafiz doomam ja wuutu ko ca dëkk ba, ànd koog bokkam yu baax yooyu fa nekk, muy waa kër sëñ Ibra Mbàkke Kajoor. Ba mu fi jógee itam, Cheikh Abdoul Aziz borom jumaada wuutu fi Cheikh Mouhamadou Lamine diir bu yàgg, wuuf rakkam yëpp, taxaw leen taxawaay bu rafet, wuutu ko fa, yëkkati màggal gi, taxawu ko bu baax a baax. Bi mu fi jógee nag, sëñ Sidi Muxtaar mi nga xam ne doonoon na borom Mbàkke Kajoor, di borom Touba, comme nii ko sëñ Muntaxa mi doonee, nii mu doone Poroxaan doon fii, noonee la def Mbàkke Kajoor, def fa lu baax lu ne, yóbbu fa lépp, jàppandil fa lépp, dundal dëkk ba ci ay injaazaat ak i infrastructure, dégg nga, ba tey jii, dégg nga, Mbàkke Kajoor Doon dëkk bu mag di pays wàccuwaay, doomi sëñ Baara yëpp am fa ay kër, di fa màggal, di fa ziyaar. Yàlla na nu Yàlla taas ci barkeem, ci barke borom Tuubaa. Suuf su barkeel la, suuf su am histoire la, suuf su am historique la. Dëkk ga fa sëñ Mor Anta Sali dëkk, génne fa àdduna, ñu jëlee ko fa yóbbu ko Déqale, waa këram ñu des fa, sëñ Tuubaa sose fa yoonu murit. Taasiir yooyu fa nekk ak yooyu fa nekk rek jar na dem fa ñaan fa. Cheikh Moustapha Matilay mii nga xam ne tey jii moo wuutu sëñ si Cheikh Sidi Muxtaar, wuutu sëñ Baara di borom Mbàkke Kajoor tey jii, mook ay rakam ñi mbokkal sëñ Touba, ndax sëñ Baara ay doomam jeex na ci sëñ Abdoulahi mi fi mujj, waaye sëñ Moustapha mii tey di doomi sëñ Sidi Muxtaar di kilifa ak Mbàkke Kajoor, noo ngi ñaan mu yàgg fa, yàgg jiite màgg gi, yàgg ko ànd ak moom. Ba tey noo ngi siyaare ñëpp, di siyaare njabootu Cheikh Mat Lamin gépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Boussra, macha Allah, sëñ Xaadim, bég nañu lool tey moom. Xam naa ne moom li ñu fi dégg ci Poroxaan ji moom, démb rek bi ma ko waxee sëñ Balla, mu ne ma sëñ Boussra de moom sama xarit la. Xam naa sëñ Balla dana bég, ndax moom amuñu lu dul amul lu dul Poroxaan. Du toog semaine bu mu fa demul ñaari yoon, yaakaar naa. Kon ñu ngi leen di santaat baax, di leen gërëm tamit. Li nga wax ci Mbàkke Kajoor moom tubaarkàlla, ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan moom dinañu bég, ñun ñii bég nañu lool, macha Allah, ndax lii yëpp sax oyof la, waaye nag xam nañ bu baax ni nga taxawee ci sëriñ bi. Kon ñu ngi ñaan suñu Borom defal la tawfeex ak tey si bi jaay Seexul Xadim. Mu nekkoon seen mbokkum taalibe ndongole Alaaji, ñu ngi fii ci kër sëñ Boussra Samb. Ngeen ànd ak seen site bi di Khidma 28 TV, télé bi nga xam ne moom mooy topp tànk sëriñ bi. Sëñ Xaadim Diouf, sama caméraman borom Pastef, moom it ñu ngi koy ziare bu baax, di ko jaajëfal, di nuyuwaat bu baax sëñ Balla Mbuub mi nga xam ne moom moo jiite liggéey bi. Ñu ngi koy nuyuwaat, di ko ziare, ndax bu ñu nee Khidma 28, Khidma moom def naa muy liggéey, 28 arafi Touba, 28. Loolu yaakaar naa ne moom ay mbir la tamit. Yéene mooy fépp moo xamante ni bii liggéey sëñ Touba ma nga fa rek, site bi taxaw fa ak lu mel nii, macha Allah. Moo tax mu ne Khidma 28, site télé bi nga xam ne moom mooy topp tànk sëriñ bi. Loolu nag dafa am solo. Kon sa kàddu yi mujj, sëñ Boussra.
Kàddu yi mujj di mooy sant sëñ Balla, te xam ne lii moom la tubaab di wax arme à double tranchant. Lii mat naa fonk te mat a fulaal, ndax ñi yàq àdduna ñëpp ci image yi lañ ko yàqee. Léegi àdduna c'est un village planétaire, benn génn kër la rek. Fi mu ne fu lu yegg rek, àdduna bépp dafa gëndaloo. Léegi da ngay taal léegi sa connexion, daal di xool lay xew Texas, lay xew Las Vegas, lay xew Paris, dégg nga, ci lu matul 2 waxtu ngay topp lépp, événement yépp. Loolu moo tax bon di tasaaroo, waaye bu li ñi ciy def lu baax it, lu baax di ci tasaaroo, xam-xam di ci tasaaroo, ndax la an yahdi bika Allahu rajulan wahidan la kaana xayran laka ma tala ay shamsu. Fi mu nekk nii, mbooleem ku ko gis image yi wala nga dégg waxtaan wi, loolu fa pay ga yegg, fa yool ba yegg, loolu sama tànk mënu faa joti. Kon nag noo ngi ñaan ci barke sëñ Touba, Khidma TV, Khidma 28, yàlla na ko yegg fu mu télé yegg, yàlla na ko weesu, ndax bu nu sañoon borom Touba yor ay yëfi boppam. Waaw, ndax ak njabootama dal fépp. Sëñ Touba mooy borom jamono, ndax foo ma tudd ci jamono rek këram a nga fa, waa këram a nga fa, kon kookoy borom jamono. Waaw, kon nag yàlla na dem ba bokk ci télé yëpp doole ci télé yi, ngeen di jóge fii def ay reportage ba ci mu di fa gën sore ci àdduna, dégg nga, ak ay moyens, te mu ànd ak ngërëmal sëñ Touba bu baax. Li yoon wi soxla na ko bu baax a baax a baax, ndax Touba nii rek la, fii rek la ne ci sowu jant ci Afrique de l'Ouest, dëkk boo xam, réew moo xam ne mi réew yu kopp bari nañ lool, te lu ne di fi xewe, lépp ne fi, tey ne fi, ëllëg ne fi. Kon nag li fi xew war nañ koy jël di ko tasaare, di waxtaane borom Touba, di waxtaane njabootam gi, di waxtaane taarixam bi, histoire am bu rafet bi nga xam ni mën naa defar góor, mën naa defar jigéen, mën naa defar mag, mën naa defar ndaw, ndax histoire rek moo mën a defar àdduna. Maa ngi leen di jox dig dage ci yeneen waxtaan, ndax bëgg naa sax incha Allah nga waxal ma sëñ Balla ne ko damaa bëgg a waxtaan nag ci ñu waxtaane war may dëkk bi ak war may Touba, ñu jàppale ci borom dëkk bi baax a baax, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.